Dooma simnala.
Écoute sur
Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Écoute sur
Ah, mbàjji mañ daan sango.
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi, bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg ba tey Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passe Partout. Ndiaye, ziarat naa la.
Maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax, Ababacar, am mbégte di ànd ak yow lu ci xalaas rek, waaye fépp rek fu ñu mën a daje rek, di la ñaanal jàmm. Maa ngi nuyu Passe Partout également, di nuyu waa Sénégal, di leen wax ne amuñu seen pay. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amin la ñu doon ñaan di fi ñu toll nii dafa mel ni sotti na moom. 30 pile xalaas commencé.
Waaw.
Ñu war a ànd ak ñoom ba 10 heures.
Gënu sax Ablaye Diop ay defi pexeem rek, waaye bu du woon loolu, dana fi gën a teel.
Waaw, 20 kay mën nañ koo tàmbali. Mais 30 baax na.
Lu diggante si xat-xat rek mu dugal fa musique gu démb.
Waaw, mais 30 baax na, tarkalla, moom nit démb la.
Moo taxit.
Nit dafa bëgg maamam. Passe, maa ngi lay kontaane.
Jaajëf sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di ziar Ndiaye, di ziar auditeurs yi ak internet, di nuyu ñëpp ñu ñuy déglu ci réew mi ak ci bitim réew.
Ndiaye, ana partenaires yi?
Dañ leen di gërëm, di leen sant, mu di partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, Optique Vision Plus Sénégal. Seen promotion bi jamono ji yeex ñàkk la, dañuy wàññi seen loxo, wàññi seen ay njëkk, réduction yu yegg ci 40 % ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi la am. Ñu gaaw nag balaa décembre bee jeex, ndax cadre lunette yi, accessoire lunette yi, lépp lu ngeen bëgg rek ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, Mbour, Touba, Dakar fii nii, Saint-Louis ak Louga ak fi nga xam ne moo di Kër Mbay Fall. Boutique Optique Vision Plus Sénégal ñi ngi leen di xaar. Établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme bii di vite fait, ñoom it kenn du ñoom, ndax ay produits yu baax te garantie mucc ayib. Seet li waa Sénégal soxla, ñu indil leen ko. Lii la waa établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère def gaamu vite fait bi, muy frotté bi, muy cuuraay bant bi dàq yoo, muy crème bi, gel épilatoire bi ak savon King briquet wala allume gaz vite fait ba ci mouchoir de poche vite fait, ñoom ñoo ko fi indi. Mion, marque téléphone bi xew ci jamono, marque téléphone bi nga xamante ne ji téléphone de l'année man laa ko tuddee, ndax ñëw na ci réew mi, gaa ñi bëggoon téléphone yu baax, Mion faj seen ay problème, faj seen jaaxle. Mion di téléphone boo xamante ne ji looy bëgg ci téléphone bu baax rek mi ngi ci, dañ la koy garantir 12 mois. Marque téléphone Mion, tablette bi également dara du moom, Ababacar.
Am na solo ko defee express dafa am.
Waaw.
Am na, waaw.
Man ay express, waaw. Boobu dafa am lu ma doon lijjanti.
Waaw.
Ci diwaanu Mbour dafa am benn xale bu jigéen bu nangu faru rakk, faru magam ba far ba takk ko. Ci loola laa nekkoon, ndax information yi laa doon recoupé, waxaguma ak nag ak ñi mu soxal, mais daal benn xale bu jigéen daal moo fa nangu faru magam.
Ndiaye, ñoo bokk ñoo bokk fu ñuy rootee.
Léegi Far ba dem takk ko ba yëf ya teere police, ndax bi rakk ji nangoo waa ji, mag ji dafa dem ci réseaux sociaux yi. Génnee photo waa ji. Waa ji sax homme d'affaires bu siiw la, bu sant Diop, bu dëkk Mbour. Moo fa laa ci mën a yem pour le moment. Li ci gën a doy waar nag mooy parents yi ànd nañ ci.
Ah, dañ ko sañ a bañ.
Parce que bi ñuy yëgal xale bu jigéen bi ne kii day am jabar, dañ ne ko sa waa ji. Sa waa ji mooy takk tiw, mooy takk sa rakk. Leneen lu gën a doy waar it, apparemment xale bu jigéen bi ni mu xamante ak faru mag ji ba nangu ko, mooy mag ji dafa amoon anniversaire, waa ji woo leen ne leen ñëw leen Mbuur ngeen feete ko fa. Famille ñu feete ji ko fa, fa lañ xamante. Li ma ci jaaxal nag mooy nee nañu ki ñu nangu faram mooy mag ji tund na ak waa ji pendant 2 ans te sëyuñu woon. Histoire bu compliqué la, mais dinaa la ko gën a leeralal incha Allah.
Yéen a ngi mel ni kuy nettali histoire bu am France bu am Angleterre.
Billaahi. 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 Ki ma lay wax nii, ki nangu faru mag ji nekkoon na fi Miss Sali.
Nekkoon Miss.
Miss Sali. Mag ji ñu nangu faram nekkoon na fi Miss Oscar des vacances.
Ndiaye de léegi mu teg xalaas bi.
Ay Miss lañ.
Seen kër googu, est-ce que amul? Yaakaar naa góor ñi sax ay Miss lañu.
Leen de dinaa la ko wax. Taaru nañ lool.
Ah.
Ñoom.
Lool.
Par contre nag, waa ji waral coow ji moom la Yàlla xam doy na.
Ñaaw.
Ah, yaa ko wax de, day waxu ma ko.
Damaa laajte, damaa laajte, damaa laajte ndax man nag Ndiaye, li yow yaag paas, yéen ñaar laay waxal, internet yeeg auditeurs yi, man yeewooguma.
Man day waxuma.
Mu ngeen ne bi ma ñëwee ba tey maa ngi ci oto bi di nelaw. Dama heure xalaas gee jot rek ma yéeg nii. Man lu ma wax rek nañ ma ko baal. Yeewooguma, waaw.
Ah.
Léegi kon fi ñu toll nii ñooñu seen kër tey xamu na de.
Non, kër ga kay bu mu xumbee du tey xanaa.
Kañ la woon loolu?
Dañ ciy soog a jot.
Mais waa ji xanaa bi mu bàyyanteeg ku mag ki songu ki nga xam ne mooy ko ndaw ki, xanaa balaa ñuy sëy non ñu ngi doon kii di léwatoog di kii amul woon benn.
Mag ji nee na rakk ji ñëw na seen kër indi fa oto waa ji.
Xam naa mu yaakaar ni.
Nee na xam na ne copain bi am na oto bu mel ni, mais xelam njortul woon.
Comme Beau frère la, histoire de beau frère.
Non, nee na moom jàppul woon ne lii oto copain bi la quoi. Moom pour moom xam na ne am na bu mel nii, mais mënul woon am idée exacte ci ne oto waa ji la indi. Histoire bu lëj la.
Ndiaye.
Dégg naa nee na papa ji daf ne ko xam mag xam rakk dara nekku ci.
Kan Papa Diane?
Papa yi ñoom seen papa loolu lañ wax de.
Yaa ngi may wax yow, yaa ngi may wax biir kër ay colombien ñu bokk ci mafia bi wala yow lan nga may nettali nii?
Affaire bu doy waar. Dinaa la ko indil.
Cartel lii mu ngi mel ni cartel.
Dinaa la ko indil yow kay.
Cartel de Sinaloa.
C'est
Ndiaye. Démb tamit ca Pikine.
Ah, yow du bii dafa am beneen.
Waaw, dañu fa jàpp benn waay bi ñuy wax Ansou Sagna, mi ngi am 66 ans. Mais ci njaayam yàmbaa ku metti la nekkoon ndekete. Njaayam yàmbaa ku metti. Moom daal bi gars yi demee ba infiltré ko, waa section de recherche ñoo ko commandé 3 kilos yàmba, mu livré leen ko kilo 80 000. Gars yi jàpp ko dem këram fekk ko.
Yàmba ji moom seer na di.
Waaw.
Xanaa bokkul ci réduction prix yi.
Ndeysaan, ko koy wàññi. Boo wàññi le kañ ngay wàññil ak kan ngay dem naan ko li nga wàññi woon.
Ah, denrée la de.
Dafa bokk ci première nécessité.
Ah déet, waxuma loolu.
Man maa ko wax, Ndiaye.
Déet, déet.
Ndiaye.
Non, non, non.
Ndiaye, gis nga réew mi ni muy doxee. Ah, baax na. Pour yow daa normal nii, pour yow dafa normal embouteillage beeg ni mu xatee nii yooyu, pour yow normal la.
Ah.
Waaw, ok, kon comme jàpp nga loolu baax na.
Ndiaye. Xale yi internet yi.
Du ma ko wax de.
Ñoom mus ñoo xam ne da ngaa bokk topp kaa.
Topp.
Kaa.
Ndiaye admin ne.
Ndiaye ñu ne admin nga sax yow, maanaam yaay dugalaate di génnewaate, maanaam naa histoire bi ni nga ko tegee nii.
Damay bañ a tas kër sax, mais li ma ci xam, li ma ci am yëpp, damay bàyyi ba police pare.
Kon yow yaa ngi nee na tuuti.
Luy loolu?
Les Misérables, yow nekk ko foofu.
Yaa ngi may réeral nag.
Ndiaye nag yow kii, yow kay yaa ma réeral, yow yaa waxul sa bopp yow. Ah yow Ndiaye, ñu nekkee topp kaa, man may ànd ak yow chaque jour ñu dugal ma topp kaa, may toog fi di kaas naan ku ne topp kaa bu ma ko xamee. Ndiaye, yow nga xam ma xam nga nëbb ma.
Ah, groupe la.
Xamoo ko.
Topp ka.
Waaw.
Topp ko gars yi ay misérable lañ.
Les Misérables.
Musuma koo xam.
Ndiaye, lii nga yor nii téye ko nit boo ko topp kaa.
Ñoom dañ koo yëg.
Topp kaa di fa la Sénégal ne. Ensemble la.
Ah, doo ma fa dugal.
Foofu ensemble la.
Dugal ma fa kay.
Foofu ay Fatou Ba, ay Ndiaye ba, xam nga fee dañ naan ministre bi nangam la, ki nekk assemblée kii ki sant Sall président bi fii am na ay Ndeye Sall, ay Fatoumata Sall, foofu yëpp am na fa. Macky Sall gii nekk foofu am na sax ñoo xam dañuy opposé ay kii Awa Sonko, ay foofu am yëpp.
Ah bon?
Foofu dafa neex de. Ay Nathalie Dias, ay yooyu yëpp am na fa. Wala kii nan dem ci xalaas bi.
Ci Yàlla.
Ndiaye.
Ana jaaykatu jàmba ba yow nga ne?
Defeere nañ ko démb.
Ok.
Defeere nañ ko. Ndiaye, nuyul ma Marie Louise Ndiaye.
Ban ci?
Marie Louise Ndiaye men.
Maître.
Bu xalaas bu maître Bamba Cissé.
Waaye maître.
Waaw, maître Marie Louise Ndiaye.
Maa ngi koy nuyu.
Waaw, daa mu tax ma la nga nuyu ko.
D'accord.
Waaw, sa xarit la de.
Ah waaw. Loolu kay leer na.
Fii la daan toog.
Loolu kay leer na. Déet, yow liñ seq yëpp sax mënee su ko wax ci rajo. Jee su ko bind ci journal. Yow demal rek.
Mamadou Mouhamed Ndiaye et Marie Louise Ndiaye, bonjour. Bon, dama la daan yónnee message Ndiaye nga may vent.
Xay journal la woon. Boobu kenn xamul la.
xalaas Xalaas Non, auditeur laa woon.
Kenn xamul.
Ndiaye. Suñu xalaasu démb ga dañ ciy ñëw noonu tey ci lu gën a yaatu, Ndiaye. Ca Kaolack, ca Jaleñ. Waa ji nga xam dañ koo condamné à vie. Ndaw si ne papa ji gorom Moo dem di ko def ay mbir daal ba egg ci kawam. Eggoon na ci kawam bi mu ëmbee woon. Wasin na 5 ans après, paa bi teqaat na ko, ëmbaat na. Fi mu nekk nii ci coow loolu lañ jëm. Boobu gën a danse bu mbuur bi ngay wax de.
Non, bi kay dansul daa compliqué.
Ñu déglu.
Sama jëkkër bi ma amee 18 ans la ma takk. Bu ma takkee nag, dama sëy ak moom, amul sax ay 8 mois, 7 mois, mu am problème police, ñu jàpp ko prison. Am na fa 6 ans, 6 ans de prison. Ñu di ko doog a jugé, te buñ ko jugé dañ ko àtte ne à vie lañ ko tëj. 8 mois yi ma nekk si kër gi yëpp, sama jëkkër bi muy dem prison daf ma bàyyi woon ëmb bu ndaw, ay ëmb 3 mois, 4 mois yooyu. Léegi bi ma ko bàyyee, man ak paa bi rek ñoo nekk suñ côté. Kër gu mag la, mais comme man ak moom rek ñoo bokk côté appartement, suñ néegi ñoo dend. Paa bi daf ma daan sonal, daf ma daan ay wax wax yu bon. Léegi mu profité si biñ jàppee sama jëkkër nag, mu ne naa wax ne moom daa dem ci sëriñ, sëriñ bi ne ko man ak moom nañ sëy, parce que li nekk sama kanam moom la soxla pour sama jëkkër génn. Mu ne ko man loolu du ma ko def, su ma ko doon def sax si àll bi laa koy defee, waaye du man ak yow ñun ñoo koy def, loolu xalaatuma ko sama àddina. Après si laa ñibbi sama kër yaay. Bi ma ñibbi sama kër yaay nag, daa continuer di ma woo, di ma sonal, di ma woo. Su ma wooyee, des fois dama koy enregistré, lu may wax yëpp dama koy enregistré, wala su fekkee ma toog sama mbokk wala mbokkam, dama koy def may libre ñu dégg li ma koy wax. Yàgg naa ko plaame ak doomam muy sama jëkkër ak ay mbokkam yu bari sax, waaye bis biñ ma waxee ne naa sëy ak moom nag, dama bañ, mais waxuma dara sama jëkkër. Bi mu demee ba xam ne loolu mënul nekk, dafay woo sama jëkkër si kaso bi di ma jaxase ak moom. Du ma neexoog sama jëkkër, damay jotee ak moom chaque jour, damay jotee ak moom. Bi ma demee nag ba loolu sof ma, ci laa ko wax sama borom kër. Ma ne ko sa papa daf ma ne naa tëdd ak moom, naa sëy ak moom, parce que lu ne sama kanam moom la soxla pour yow nga génn kaso. Sama jëkkër mu ne ma lu tax waxuma ko woon loolu? Ma ne ko loolu man mënuma ko woon wax. Sama jëkkër, au lieu que loolu tamit bi ma ko waxee mu jël ci ay responsabilité, daa suturaal papaam, waxul dara papaam, waxul kii, waxul sama famille dara. Waaye man terewul maa ngi ko doon wax sama famille, di ko wax ñi ma gën a jege ne paa bi lii la ma wax, te terewul li ma doon wax yëpp dama ko doon enregistré. Ma dem Gambie. Bi loolu amee, bi ma ñibbisee, paa bi waxaat ma loolu. Bu may nangu loolu sax, xaw ma lan moom ko nangu loolu. Ay 2 heures du matin, maa ngi ëmb ba diis, paa bi woo ma, mu ne naa ñëw si kër gi parce que am garab bu ñuy defal sama jëkkër, te man jabaram maa ko war a defaral. Ma ne ko baax na, maa ngi ñëw. Bi ma demee, paa bi daf maa sax tëdd ak man, muy bu ma ëmbee sama doom, sama taaw bi. Bu may génn si kër gi, maa ngi dajeeg jarbaatu paa bi. Léegi jarbaatu paa bi mu may gis, waaye dafa dem sama benn xarit jëkkër ne ko man de maa ngi gis diw muy ànd ak goroom, te guddi googu man wóoluma goroom, mënuma ko koo wax nag, waaye na def attention. Bi loolu amee ba ma am doom, dama dem Gambie, ma toog fa ba ñib si sama doom am na léegi 5 ans, ma bàyyi paa bi, te dara maa ngi sëy sama sëy. Lu ma war a warloog sama jëkkër rek dama koy def. Bu dee seeti dama koy seeti, lu ma ko war a defal dama ko koy defal. Waxuma kenn dara, maa ngi toog jàpp sama morsa ñàmm. Waaye période gàmmu gi, paa bi daf maa woo, mu ne naa ñëw këram. Ma ne ko man xaw ma sa kër. Mu ne moom dina yónnee vélo bu ma jël si pour ma dem këram. Ma d'accord, ma jël mu ki mu yónnee mu ñëw jël si ma, ma dem. Da Yàlla rek moo ma tiim, waaye xaw ma sax lan moo ma yóbbu. Te bu ma duggee kër googu noonu ba tey xaw ma sax kër gi tey bu ma doon yóbbu at foofu du ma xam. Paa bi maa dugg si kër gi, taxali ko sama sago, sama doom dara si àddina. Bi ma ñëwee ma feebar, bi ma feebaree nag ma foog ne dama palu rek, tëdd naa 2 weer presque. Bi ma tëddee 2 weer, ñu jàpp ne pare la. Bi ñu demee hôpital, ñu ne man dama ëmb. Suñu waa kër laaj ma ba sonn kan la, ma ne leen man xaw ma kan la, parce que rappelé ma benn yoon, sama xel mënut a dem benn yoon si fu ma demoon. Waaye buñ toogee ay fan yi fan, sama xel dem si ne man paa bi rek moo fi yónni woon vélo saf si ma. Après ma wax ko suñu waa kër, sama yaay woo ko ba këram, diw nee na yaa ko ëmbal. Mu ne ah, ëmbalu ma ko fenn, kii ëmbalu ma ko, waxul dëgg. Mu bañ dégager ay responsable. Ma ne ko yow la, mu bañ ne du moom. Te ëmb bi man mënu ma koo garder, mënu maa jël doom boo xam ne moom sama jëkkër ñooy bokk bàyyi loolu moom, te man maa ngi am doom bu jigéen. Ëllëg laa wax sama doom. Te paa bi daf maa yàgg sonal. Paa bi day toog sax naan ma naa jël ay sama yére dagg ko parce que day defal doomam bi garab, ay naa jël samay karaw yaram dara ma dagg ko. Léegi paa bi yooyu yëpp man la doon fexeel, xaw ma si dara, ndax man maa ngi bëggul rek sama jëkkër génn. Yooyu yëpp paa bi di ma ko def. Fan yee nag ñu toog nii rek, sama yaay dinañ dem porter plainte. Man ko man mënumaa dem, ndax li su nekkee su yeggee si loxo yoon dootuñ nangu biir bi day, te man doom bi bëgguma mu juddu. Sama jëkkër tamit nee na moom xalaatul doom bi du juddu si àddina di bokk ak moom di dund.
Xalaas. Dégg nga Ndiaye. Loolu mooy première partie bi. Léegi nag démb biñ fi annoncé wax jii nii. Xam nga Ndiaye, yaa ngi doon expliqué problème waa ji que ni waxoon nañ la ko bi fee amee woon. Biñ ko jàppee woon ca station ba ci problème braquage.
Waaw, yëgoon naa histoire boobu.
Paa bi ñuy wax ne moomam station bi, paa bi porté wu ko plainte. Te paa bi ci xibaar yi nga xam ne jot naa ko démb de source sûre, bi paa bi demee tribunal daf ni moom jéggal na ko. Toppeewu ko dara, mais Waa ji reconnaître na ni waa ji mi ngi tudd Malick Simal. Moom reconnaître na ni moom moo tëggoon deal wi. Maanaam moo ko organisé ak ay copains am. Ba ci ngoon si, avant ñuy def braquage bi, ñenn ci ñi nga xam ne ñoo fa ñëwoon, agresseurs yi ñëwoon nañ fa ci ngoon si doon def genre repérage. Léegi nag bi gardien bi génnee fetalam di tirer, dafa jam benn kenn ci bandi yi ci mâchoire. Kooku mujjee hôpital. Police commencé enquête am ba ñu gis ni Malick moomu moom moo tëggoon affaire yi. Ñu arrêté ko. Mandat dépôt woon ko ba mu tëddoon 4 ans xaw ma 5 ans. Ñu jugé ko, tëj ko à vie. Mais amul mort d'homme. Nee nañu xaalis manqué woon na fa lu toll ci 400 000 kese, mais nit deewu fa. Gardien ba tiiré woon na moom génn na àdduna. Mais bokkul ak dara ak fee yi. Moom moo naturel la décédé woon. Waaw, loolu daal laa ci bëggoon leer que ni paa bi.
Xam nga sax lu tax histoire bi yegg si woon ci ñun. Bon, na ma Yàlla baal. Xam nga dafa am ñoom dañoo jàppoon seen mbokk. Ñu tëj ko. Ñu def appel. Jour bi ñu waree dem pour teewee ji appel bi, amuñu paas bu leen yóbbu.
Ok.
Loolu moo ma jotale ci histoire bi. Muy ñoo xamante ne ji ñoo mën a yem, amuñu. Ki noon nekk seen soutien de famille daan wuti lu waa kër gi di suturloo. Kooku la ñu tëj à vie. Li leen jaaxal mooy xamuñu maanaam ci fan la yoon sukkandiku Parce que bu dee vol mais à main armée la, peine bi yeggul foofu.
ba tëj ko à vie.
Duñ ci tëj nit à vie.
Bu fekkee cambriolage la, gëw ma ne peine bi yegg na foofu.
Duñ ci tëj nit à vie.
C'est-à-dire bu fekkente ne agression la, gëw ma ne peine bi yegg na foofu. Te nit deewu ci. Fan la ñu sukkandiku ba dóor ko perpète? Xam nga sax perpétuité bi li muy metti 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 mooy moom xam na ne li yoon wax ci moom mooy dee koy génnee kaso. Mais li xew ginnaawam.
Surtout.
Am nga problème ak yoon. Tëj nañu la ci anam yoo xamante ne ji yaa ngi koy tëdd, mais xamoo lu la fa bàyyi. Nga bàyyi soxna sa ginnaaw. Bi nga koy bàyyi dafa ëmboon. Sa papa ñëw nax sa jabar, xamal ko ne ko dem naa ci benn maa mën, nee na pour sa jëkkër génn kaso lu mën a nekk la, mais man ak yow dañuy séq.
Foo ñu séq.
La cay génnee ma jël ko yóbbul ko ko. Femme bi bañ. Paa bi defi pexem sëriñtu ko dugg géej ba bi mu koy tiim, femme bi tayu ko. Mu am li mu bëgg. Femme bi wasin. Yow yaa ngi nag kaso, xamoo ci dara. Sa jabar ëmbaat sa ginnaaw. Ñu ne ko ko biiral, ñu ne sa baay. Xam nga loolu noonu maanaam double peine la ci ki dem kaso.
Mën naa rey as gor, waxuma la sax pen, mën na koo rey.
Jaay loolu na de.
Moo tax bu fekkee mën na nekk, nañu ubbiwaat dossier bii.
Surtout.
Càmbar ko biir ak biti, parce que xaw ma lu mu def de, waaye gëm naa ñi ngi sànq gor de.
Njaay, gis nga fi attaque sax boo xam te nit rey na nit, tëddul perpète. Gàtt gàtt ñu jugé ko, tëj ko 20 ans wala 25 ans, réquisition criminelle am na fi.
Nañu ko dimbalee waaye nañu xam ne aussi mbokk yi mënuñu, amuñu.
Ki jëloon fetal dóor ko ci bopp taximan bi fii Yoof.
Waaw.
Ñaata lañ ko tëj? 20 ans.
Ah, xëy na dafa am leen loxo dossier bi lu ñu xamul.
Léegi loolu nag la ñuy lijjanti nag. Mais en attendant, ndaw si pareegul de. Parce que waa ji ci kaso ba yëg na mbir mi. Réaction am lan la?
Baal ma, li ma la doon wax sànq, dama la wax ne la Saly la xewe. Non, Mbuur la xewe.
Mbuur la xewee.
Waaw, ñoom ñaari xale yu jigéen ñi, mag jeeg rakk ji yëpp, Kër Mbay Fall la ñu dëkk. Mais yëf yi moom Mbuur la xewe, ndax rakk ji hôpital Grand Mbour, hôpital ba fa lay liggéey. Bon, détail yi.
Xalaas bi moom wasaana moom. Ndiaye, ndaw si pareegul. Parce que waa ji.
Ngay wax ni c'est intéressant, Ndiaye.
Waa ji, ndaw si déjà wax na ko mbir mi.
Ah, di doxaan mag ba ci yàgg, doxaan ko, doxaan ko ba ci yàgg, doyal ci mag, dem takk rek.
Waaw, mais nag quoi qu'il en soit nag.
Mooy yëfi bandi.
Quoi qu'il en soit, takkandoo ñoom ñaar nag aussi tamit quoi, c'est vrai que rafetul, mais tamit du bàkkaar ah.
Takk.
Takk doxaan mag gi takk rakk ji.
Ah.
Du bàkkaar.
Amul bàkkaar, mais loolu xel nangu ko, yow mii yow.
Xel nangu ko, mais dara newu ci.
Ngay quoi qu'en soit wa quoi qu'il en soit.
Aba.
Kii ngeen.
Aba.
Mais quand même. Doxaan mag ba sa xol sedd nga takk rek.
Na mag ji xool la
Li njëkk a ñaaw sax, li njëkk a ñaaw sax te ma dégg ko ci histoire bi mooy ki ñu nangu faram.
Waaw.
Nee nañ mook far bi dëkk nañ 2 ans.
Concubinage. Boobu moo xalalu nag.
Beneen bi ñuy féete anniversaire am, ñu woo ko, Ñoom ñëpp, famille bi yëpp.
Dem ci anniversaire.
Kër Farba féete ci anniversaire.
Man dama bëgg xam, ndax dama bëgg xam laaj bi, si c'est pas indiscret quand même. Ndax seen papa demoon na wala? Man paa bi man moo ma gën a intéressé ci histoire bi. Paa bi ne ko lii c'est pas grave.
Xam nga mag aussi mënee su ko dugal ci yenn yi.
Mais paa bi ndax demoon na wala
Da ngay xam bàcce rek.
Ndiaye.
Man damay jàpp, man papa yi ku ma gis damay jàpp ne sama papa la, donc moo tax yu bëree bëri.
Man de am na paa yoo xam ne nekkuñ sama papa.
Waaw d'accord, mais damay bàyyi ba ca
Logique, logique pour logique. Dañoo bàyyi relation bi nga xam ne c'est pas xalal, mooy concubinage bi, dem defi lu xalal.
Femme bi nee na dem na ba naan ko li dara nekk ko ci, xam xam rak xam mag dara nekk ko ci, bu ñu xañ suñu wërsëg.
Ndiaye doyal doyal. Ndiaye, li war a xew ci sëy bu ñu ko defee ci relation, doyal Ndiaye, doyal Ndiaye. Xanaa xam nga boo lekkee ba suur, li ngay lekk nii mën na laa commencé saf saabu ay Saabu.
Maa ci xam dara. Su may dem di jënd parfum, boo ma piisalee pour ne naa goûter, Su xet gi kiyee damay génn, du ma jënd.
Dëgg la.
Parce que la ma doon jënd si jox nga ma.
Neex na Ndiaye.
Waaw.
Da ngay dem free shop jël sa yaram bi parfum ko ba mu neex, parfum yi ñuy jaay foofu yëpp nga am ko sa yaram, da ngay génn ñibbi. Yow kii paas nan yeggali. Moo regg yow.
Dañuy déglu ndaw si pareegul de.
Moom femme bi waaw.
Ñu dem.
6 at maa ngi toog di ko muñal sama jëkkër. Dama nekk xale bu ndaw, saraxuwuma, ñaanuma, lebuma, sàccuma, njaalowuma. Lu ma am moom laa doyloo. Damay liggéey di defal sama doom, di defal sama bopp. Moom moomu paa bi sax defal ma dara si àddina. Ñun ñëpp dañuy toog di ma seetaan te musuma def dara lu bon. Paa bi jékki-jékki bëgg a yàq sama àddina, yàq sama àddina doom. Dama toog 6 at mënul ko doom. Man sama jëkkër reyul nit, jaayul yàmba, jaayul dorog, violewul nit. Xanaa kay atte biñ ko atte moo jaarul yoon, moo tax ñu condamné ko à vie. Moo tax ma toog di ko xaar. Sama goro man kër gi ma sëyi woon fekk ko fa, nekkatu fa. Par la suite man bi ma ñibbee sama kër yaay, dafa génn kër gi dem takki jabar, dëkkali jabaram, jël samay matériel yóbbul jabaram. Loolu la def, moo tax kër gëm dëkk xaw ma ko. Waaye su fekkoon ne man kër gi ma wàccoon bi may sëy moom sama kër yaay sorewul, benn koñ bi la. Durant bi ma ëmbee muy egg sama kaw ci sama taaw ak bi may defaat lii nii am na 5 ans, parce que sama doom boobu noonu juddu na te am na 5 at. Ren la am 5 at te ren la ma paa bi defaat loolu noonu. Bi bu ma sàkkoo bu ma ëmbee noonu ren la am 5 ans, moom moo koy doog a defaat nii. Ci laa jëlee ëmb. Sama jëkkër bu ma ko waxee moom bettu ko de, parce que moom xam na papaam bu baax. Ci la ma doog a avouer que ni papaam mën naa nekk dernière personne bi mujjee def li si àddina, parce que nekk na loo xam ne yàgg na ko def. Ci la ma limal ay nit yoo xam ne def na leen ko te ñëpp boroom jëkkër lañ, ci ñoo xam ne ci famille la ñu bokk, loo xam ne ay tantay doomam lañ leen koy bettal. Ci la ma xamal ne paa bi noonu la mel, parce que paa bi nekk foon Europe la nekkoon, parce que dara bett ko ci woon. Paa bi mu ngi fii di lekk di naan, dara safu ko ci li muy def, parce que nekk na loo xam ne yàgg na kaa def ay nit, dara du ko ci fekk. Yow ku jigéen ki lay bàyyee woy wudul fay, bàyyee la yàq sa der, yàq sa fi ngay famille bi ngay sëy, yàq sa der si fépp. Moom nag day lëmbi dox si dëkk bi di def lu ko neex, di dajeeg ñi nga xam ne ñu ngi leen ko doon def te dara mosu ko see fekk. Moo ngi fii ci dëkk bi def lu ko neex. Ba pare nag ba mu amee moom moo écrit téléphone fu nekk mu wër fa naan diw nee na yow yaa ma man maa ko ëmbal. Boo ci nekkutoon kenn du la ko wax, parce que famille ñëpp xam nañ jikkoom bu baax. Lekkuma naanuma, kenn xamul na lay nuróol ndax lii si àddina. Dem naa ba fi mu nekk nii dama woo sama borom kër si kaso bi ñaan ko baat, parce que lii mënatuma ko continuer di ko sëy ak moom. Moom bu ko bëggee sax man sama ngor mayatuma ko. C'est pas bi dara safu ko. Mu ngi fii di def lu ko neex comme koo xam ne dafa am lu mu yaakaar ci àddina am. Comme moom noonu daal mënuma comprendre, dafa am loo xam ne daf ko ngemb ba tax na lu ko neex lay def ne te dara du ko si fekk. Man nag la ko mujjee def, man ni mu ko mujjee def te dara mosu koo fekk ci ñi mu ko daan def. Ci man mii laa bëgg na mu ko mujjee def ba bu mu ko defati keneen si àddina, na paye li mu def yëpp ci àddinaam. Xale bi xam nga man du ma rey nit ndax doomu jullit laa, waaye tey su fekkoon ne damaa dem njaaloo ji si àll bi wala ma dem keneen ci àll bi boo xam ne boo ko teg sama jëkkër dara jox ma ko ëmbal ma, kon damay téye xale bi. Waaye xale bi mënuma ko téye ndax dama am doom bu ma jur ak sama jëkkër te am na 5 at. Imagine la sama doom boobu màgg, xale boobu ma yor ko fii nii, lan la ñuy wax sama doom boobu ëllëg? Man sama vie na yàqu, waaye sama vie wu doom boobu bu mu yàqu si àddina. Man sama ëmb bi bu nekk nii amagul sax 2 weer yu mat. Décision bu ma jël mooy dama koo bëgg dindi ba mu set. Bu ma ko dindee ba mu set, paa bi nag lii leçon moom dina ko jàng ba mu mokk. Waaye lii moom bugguma sax ëmb bi di dem fenn di yàq sama àddina doom. Man na yàq sama bos, waaye sama bu njaboot laay bañ mu yàqal ma.
Dégg nga Ndiaye, léegi nag moom mii di paa bi. Moom jokkoo naa ak moom téléphone. Pasimal moom Pasimal lañ koy woowee foofu waaw. Léegi bi ma ko woowee, man moom expliqué nañ lu bari.
Mais li ma njëkk wax mooy ndaw si benn faru policier moo ko ëmbal. Moom paa bi. Teg ci ne ma moom dafay def test ADN pour xam ndax doom ji moom moo ko jur wala juru ko. Léegi nag fekkente ni yow jege woo, defoo dara.
Bul proposer.
Bul exiger test ADN. Beneen bi nag, ci yow wax ji yaa ngi dégg ndaw si naan bi mu ko waxee jëkkëram ci kaso bi.
Non, mais mën nañ laa jiiñ defo nga def test ADN pour seetal sa bopp. Pas forcément
Ñi lay jiiñ, ñi lay jiiñ ñoo la koy proposer, mais pas yow nga proposer.
Waaw, yëpp mën naa nekk. Problème bi kay mooy fii Sénégal defi test ADN nag yombul de.
Waaw, déjà xaalis la.
Non seulement xaalis la, daf bari sax yu bëree bëri yu ci laxas.
Léegi nag test ADN bii nag, kon finalité bi laa bëgg a xam ndax lu mën a nekk la, parce que doom ji xam nga fekk nañ ko prison waxu ko. Moom def ni loolu bett ko.
Ci papaam.
Ci papaam. Xam nga lu tax? Ndaw si daf daan enregistré paa bi. Paa bi su ko daan woo di ko proposé yooyu. Wala bu toog ay mbokku paa bi mu def ko haut-parleur ñu koy dégg. Il paraît ci famille bi du ndaw si kese la ko paa bi def ci affaire yooyu. Am na yeneen ak yeneen yoo xam te ne bitim réew la xewe woon, yooyu yëpp dina ci ñëw. Mais paa bi daal, man bi may wax ak moom, moom moo ne ma enregistré li may wax nga teg ko, paa bi ci waxam. Léegi bi mu waxee man ma koy posé ay question ba ñu daaneel, ma laajaat ko ndax mën naa ko teg, mu mënoo xaaral ma laaj sama avocat.
Paa bi.
Waaw.
Bi mu commencé wax moom moo ne enregistré.
Moo ne ma enregistré li may wax Waaw.
Nga teg ko. Après xam naa ci biir wax ji mu xaabaabal ne la.
Xëy na boobu jàpp na ni day wax rek, après bu paree man ma coupé. Léegi nag ma koy posé ay question parce que déglu naa ndaw si ba pare. Léegi mu naa xaar ma laaj avocat am, de toute façon naa xaar bu mu jox ma ndigal. Enregistrement baa ngi fi ma teg. Mais doom ji daal moom loolu neen loolu bettu ko. Bi ma waxee paa bi nag, paa bi def ni ma moo xam affaire am la.
Am na ku ma laaj nii ne ma bu dee seen papa moo osé moom mu def lii, kon moom amatul confiance ci paa bi, ci bàyyi bi ñu bàyyi booy bi ci prison bi. Am na ko bind ci commentaire yi.
Man nag Xëy na nag loolu mënuma ci avance, mais après dinaa am lu ma
Am na ko bind ci commentaire.
C'est que peut-être beneen erreur bi ñu def mooy bi ñu jàppee waa ji, condamné ko, tëj ko à vie, femme bi warutoon a toog ci kër ga. Erreur boobu rek lañ def, c'est-à-dire bi xam nga ne yow ki ngay sëyal nekkatu fi. Voilà, kuliyal même bu dee ñëw sax dina jël ab diir. Te loolu fa nga jógee woon nga toog fa.
Mais Ndiaye, par yenn saa yi nga nekk ci benn kër di fa sëy, mel ni que foofu nga dëkk, sa papa ak sa yaay ñoom ñoo fa dëkk.
Waaw, mais ku ñu tëj à vie.
Affinité bi ngay
Waaw, mais koy sëyal kiñ la may, ñu ne la kii la, muur ko, indi la ko, may la ko. Yoon jël ko ne la ba keroog muy dee dootoo ko gisa, maanaam du ngeen dundati. La fay def.
Am espoir rek.
Est-ce que
Xalaat ni
Waaw, mais espoir Wala ah.
est-ce que neen moo ko téye? Est-ce que nee na ko fa téye?
Mais na ko mbokk yi jëli. Xam nga fi nag passe da ngay nekk ci problème, say mbokk di la seetaan.
Li ko def Li ko def loolu lii nii.
Allo.
Est-ce que moo ko def léegi Ndiaye ci section de recherche, brigade de recherche, dimbali ma.
Waaw.
Damaa xaw a jaawale sax.
Non, da nga ne section recherche ñoo jàpp Dealer bi.
Lan laa wax? Brigade de recherche. Waaw.
Mais brigade de recherche bu Kër Massar la.
Très bien.
Ñoom ñoo ko jàpp.
Mooy ki doon jaay yamba.
Waaw.
Mooy paa bi rek, paa bi doon jaay yamba, waxal paa bi.
Oui, ma.
Am na ñuy ñëw ñoo xam ne dëkkuñu suñu koñ. Xaw ma fu ñuy jëndee seen yamba, mais dañuy ñëw bu suñu koñ, toog suñu bopp koñ di ko fa tux. Xaw ma fu ñuy jëndee, xaw ma ku leen di jaay. Mais dañuy def ay bougement, def déplacement, ñëw ba ci bopp koñ ba toog di ko fa tux.
Loolu di rafetul.
Wóorul tux gi ñu koy toog foofu di ko tux, bàyyi fa ay grain, ma wàcc dama ak yéex du ko ñu yaakaar ni man la.
Yaa doon kii.
Booy fa leen koy tuxe.
Te yenn saa nga def yoo xamante ni ku lu si du ko def. Dara wóoru ci.
Ñu lépp lañ may jiiñ. Dañ dem allo président.